Man maa di Alquraan, géej laa ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laagu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet, sama léppa sotti coleet, man maa di Alqur'aan. Day rammu biir bàmmeel, ku ma tànk dootoo jeel, sama léppa dooni nganeel, ndax maa di.
Arrahmaan arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di amaat mbégte di ñëwaat di wéyal jataay yi nga xam ne ci ndoorteel weeru koor wi lañ ko dooroon, di ñaan ci sunu Boroom subhaanahu wa taala mu def ci barke, ci mbaaxam ak yërmandeem. Noo ngi woon ci saaru màgg, di saaru mata yittewoo, waaye di saaru mata jëmale yitte ak di ci bàyyi xel ak di ko setantal saa su nekk. Noo ngi taxawoon démb ci alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin. Maliki yawmi ddin, foofu lañ taxawoon démb. Laay ji nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey jii nag, mën nañu wax ne mooy xol bi, ndax daa séddliko ñaari xaaj. Da cee am loo xam ne sunu borooma ko moom, wàllam la. Am ci loo xam ne jaam bee ko moom, wàllam la. Li ci borom bi subhaanahu wa taala moom mooy al ibadatu, mooy ak jaamu. Li nga xam ne moom la ci jaam bi moom mooy al isti'aanatu, mooy sàkko ndimbal ak sàkko dimbiliko sun borom subhaanahu wa taala. Loolu moo tax jaam bi buy jàng Fatiha ba agsi ci laay ji, sunu boroom subhaanahu wa taala day wàqanteeg moom ne laay ji day maag yow noo ko seq. Am na ci loo xam ne man maa ko moom, sama cër la, kenn fekkuma ci. Am na ci loo xam ne nag sa wàll la yow jaam bi, ndax sa néew doole. Loolu moo tax sax bu jaam bi waxee loolu ba àggal, sun boroom danaan léegi nag moom ubbil naa la buntu ñaan, loo ma ñaan rek ma may la ko, wali abdi ma saal. Li nga xam ne nag mooy tax sun boroom Yàlla naan léegi ubbil naa la buntub ñaan, loo ma ñaan ma defal la ko, loola lu ma taxam la. Iyyaka na'budu mooy yow dong, yow kot, yow képp, yow dong lañuy jaamu, yow kese lañuy jaamu. Man ak samay moroom, du man dong de, man ak malaaka yi, man ak jinne yi, man ak nit ñi, ñi ci nangu ñépp, yow dong lañuy jaamu. Iyyaka na'budu. Al ibadatu, li ñuy wax ak jaamu nag, day dajale ñaari jën, wala ñaari jën mooy sampe mu soog a am, ñoo koy dar. Bu doon aw sàkket, danga naa dana am ñaari jën yoo xam ne, wala ñaari poto, bu doon am miir, nga xam ne ñooy taxaw dimbale ko.
Mooy lan? Gaayatul xubbi wa gaayatu zulli, mooy bëgg goo xam ne dafa àgg ca dayo ba, bëgg goo xam ne dafa àgg ca dayo ba, nga xam ne ak bëgg mënu ko weesu. Loolu mooy gaayatul xubbi. Waaye ak nangu goo xam ne daa àgg ca dayo ba, mooy gaayatu zulli, ak nangu. Ñett yi wala ñaar yi mooy daje ñu soog a wax ne jaamu ga am na, jaamu ga wér na. Su fekkoon ne tey da ngaa nangul nit, danga ko nangul lool waaye bëggoo ko, lu mel ne buur boo xam ne tey daa yilif réew mi, lépp lu muy santaane yaa ngi koy góorgóorlu, danga ko nangu lool waaye nag sa xol de moom bëgg ko. Kon su boobaa kenn du wax ne danga koy jaamu. Waaye koo xam ne danga ko bëgg lool itam, waaye bokkul ca bëgg nga ko bëgg, mooy nga nangul ko, nanguwoo ko fascel xànc ak moroom ja, ba tey dañ naan kooku jaamuwoo ko. Ngir jaamu mën a am faaw ñaari jën yooyu taxaw, muy lan? Gaayatul xubbi wa gaayatu zulli. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañuy weddi sunu boroom doon ku ñuy bëgg, dañuy ñàkk a doon jàmbaar lool ci buntu al ubudiya, maanaam ak njaame, duñ ca jàmbaare. Arab dana wax tariqun muabbad, mooy muzallal, yoon woo xam ne dañ caa yàgg jaar ba yoon woo mokk, yoon woo xam ne dañ caa yàgg jaar ba mokk. Su ko defee kon ndegam loolu moo di ak jaamu, loolu ndegam moo di ak jaamu, danga wax yow jullikat bi, danga wax yow mi nga xam ne yaa taxaw ci sa kanam boroom ne ko yow dong lanuy jaamu, yow dong lanuy bëgg, bëgg goo xam ne amul fu mu yem, bëgg goo xam ne mën nañoo wax ne fa la bëgg yem laa bëgg a wax, waaye yow dong lanu nangul, nangul goo xam ne fa la ak nangu yem. Wala boo ci bëggoon jox niiro rek, xoolal li nga nangul Yàlla ci jamono weeru koor, ana kooko nangul kulul moom? Xëy ba jant bi soo lekkoo naanoo, loolu nanguloo ko ku dul moom. Kon iyyaka na'budu, yow dong, yow kese lanuy jaamu. Waaye wa iyyaka nasta'inu, yow dong, yow kese itam lanuy dimbinikoo. Bu ñu seetloo dañuy gis ne dañoo jiital al maamul, bi maana al maabudu, ki nga xam ne mooy ki ñuy jaamu, moom nga jiital ci li nga wax ne moom nga koy defal. Iyyaka moo jiitu na'budu. Waxuñu na'budu iyyaka, waxuñu itam na'buduka, waxuñu nasta'inu iyyaka, waaye waxuñu itam nasta'inuka. Waaye dañoo jiital iyyaka ci na'budu, jiital wa iyyaka ataf ko ci nasta'inu. Loolu waroom xam-xam yi wax nañ ci. Ci gën a ràññeeku mooy Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, Yàlla mayoon na ko lool ak dégg ci Alquran. Nee na loola day la ko waral moo di al ibadatu gaaya la, maanaa li tax Yàlla bind nit ak jinne, nga xam ne li feek doomu aadama mënagul loola wala defagul loola rek, gaayatu xalqihi àggu ci, mooy la taxoon borom bi subhanahu wa taala bind ko, defagu ko, te mooy jaamu ni mu ko waxee moom Yàlla ci Alquran: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Bindu ma nit ak jinne lu may rek menn mbir, mooy ñu jaamu ma. Bu ñu xoolee al isti'anatu nag, moom du gaaya, wasila la, maanaam kerkeraan la, dañ koy jottali ko, di ko dimbali ko ngir mën a taxawal jaamu gi ci boppam.
Mu ne ñaar yooyu nag bu ñu dajee muy algaayatu wala wasila, yajibu taqdimul gaaya, dañoo war a jiital algaaya. Beneen ba ca topp mooy al ibadatu dafa jàpp turu wi nga xam ne mooy Allah, mooy ak uluhiya la jan lool, moom la jàkkaar lool. Waaye al isti'anatu dafa jàpp al rabb, moom la jàppa lool. Te bu ñu xoolee nee na ci biir saar wi Allah moo ci jiitu al rabb. Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Baatub Allah moo jiitu ci saar wi baatub rabb. Loolu moo tax li nga xam ne moom wàllu Allah la muy ibada, mu ñu jiital ko ci li nga xam ne wàllu ar rabb la muy al isti'anatu. Beneen bi ci topp mooy al ibadatu loo war a defal Yàlla la, maanaam àq Yàlla la ci sa kaw, àq Yàlla la. Bu dee nag lii nga xam ne mooy al isti'anatu moom looy dagaan Yàlla rek la, looy dagaan Yàlla la. Te itam àq la ci jaam bi, maanaam àqam la mooy lu mu war a sàkku la ngir mën a def liñ ko sant. Bi maana ab teeñ la ngir mu mën a yenu say wi. Matt mi bi nga ko dajalee ba àggal, mu wóor la ni danga ko war a yenu, am na lu la ciy dimbale, mooy faaw nga takk ko, faaw nga wutub teeñ. Mu ne nag ndegam yëf ya noonu la tëddee, àq Yàlla bu dajeeg àq mindeef dañoo war a jiital àqi borom bi subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu, waxoo iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu, waaye da nga ne nun nga boole waale ci wax ji ñeneen, yow la nuy jaamu. Nattaleel rek tey yi nga topp ci ginnaaw imaam muy jul daane iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, doo ci yëg su bopp. Bu fekkoon day jiite ay millions yi nit daane iyyaka na'budu, ñëpp dañuy yëg seen bopp ci kàddoom googu yi mu wax, nun de yow dong la nuy jaamu. Benn bi itam taqdim gi ñu taqdim iyyaka ci na'budu ak taqdim gi ñu taqdim iyyaka ci nasta'inu day tekki li ñuy wax al ixtisaasu wal xasru, day wane ne duñu jaamu kenn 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 ku may yow, waaye duñu dimini ko kenn kenn ku may yow. Léegi nag al isti'aanatu muy dimbali ko ngir mu mën a am faaw asiqa, asiqatu billahi taala am, wal ictimaadu alayhi ictimaadan kulliyan. Faaw Yàlla doy la, faaw nga doyloo ko, faaw nga doyloo ko. Ñaareel ba mooy faaw bi nga ko doyloo ba àggal nga wéeru ci moom. Ñaari yi bu amul rek al isti'aanatu du mat. Bi maana dara man naa doy, man ngaa jàpp ne nangam ji doy na, waaye doo ca wéeru ndaxte soxlawoo ko. Waaw, soxlawoo ko. Maanaam jamonoy wéeru am na yu bari yuñ mën a wéeru yoo xam ne doy nañ la, waaye ànd ak loola doo ca wéeru ndaxte am nga yeneen yoo wéeru. Beneen bi ci topp mooy nit mën naa wéeru ci dara loo xam ne wax dëgg Yàlla du ko doy, dafa sus dong, dafa sus rek. Kon nag ngir mbir mi doy la ba noppi nga wéeru ca, su boobaa loola dëgg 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 nag moom mooy li jaadu. Loolu moo tax bu ñu seetloo dañuy gis ne ñaar yi ñooy ànd. Shuaybu nee na wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu, muy al i'timaadu wa tawakkulu ala Allahi taala i'timaadan kulliyan. Alayhi tawakkaltu daane wa ilayhi unibu, wa ilayhi unibu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna. Gis nga Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattaxidhu wakila, la ilaha illa hu fattaxidhu wakila. Gis nga wa ilayhi yurja'u al amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi, fa'budhu wa tawakkal alayhi. Gis nga fii ci alquran am na ci juróomi barab yoo xam ne si dañ koy lënkale.
Qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi ma'ab wa ilayhi matab. Suratu Ra'd. Loolu la borom bi def fii, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kàddu gi nit dana ko wax ci biiru julli te bu noppee weddi ko, ndax ma ngay sukkandikuwaat ci yeneen yoo xam ne wax dëgg Yàlla bokkut ak li waxoon ci biir julli gi. Bu ma mënoon a wax dama xam ne ab contrat la boo xam ne yaa ko signé sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Kon na nga fexe ba nag saa boo noppee sëlmal ci biir julli gi, doo jaamu kenn, doo jaamu lenn lu may sa borom subhanahu wa taala, waaye doo dimbali ko kenn itam ku may borom bi subhanahu wa taala. Maanaam dimbali ko nag su ma ko dee wax mooy dimbali ko ci loo xam ne Yàlla dong nga ko man. Maanaam waaye bu fekkoon ne da ngaa bëgg a dimbali ko doomu aadama ci lu man, loolu ayul. Waaw, loo xam ne da nga ko bëgg a yenoo attana ko, man ngaa wax ne ah waaye kaa jàppale ma ci lii waay. Waaye dimbali ko buñ ko dee wax mooy dimbali ko ci loo xam doomu aadama mënu ko, lu mel ne amoo ay doom ak njaboot ngay dimbali ko Yàlla ngir am ko, amoo wërsëg ngay dimbali ko Yàlla ngir am ko, yaa ngi dimbali ko sunu borom Yàlla ngir mu barkeel sa njaboot ak yu mel noonu. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu rëy rëy la, waaye lu mat a bàyyi xel la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow dong la nuy jaamu, waaye yow dong itam la nuy dimbali ko. Loolu ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mu boole ñi nga xam ne li ñu xas som bi ba àggal, maanaam jël ko engagement, danañ ko mën a naan. Mooy ñun ñoo wax ci kanam Yàlla ne ko yow dong la ñuy jaamu, waaye noo wax ci kanam Yàlla itam ne ko yow dong la ñuy dimbali ko. Su ko defee jaam bi moom bu fekkee ne def na wàllam, mooy jaamu na ba àggal, wala ba diku taxaw nag ci kanam Yàlla, Yàlla la jaam bi sàkku ci moom dana ko mën a defal fa saasa, mooy dana la sarax, dana la baaxe, dimbale la. Bala nga nekk nag di saraxu, day fekk nga taxawee li nga xam ne dala war ba noppi, mooy loo xam ne dala war ba noppi. Wax dëgg Yàlla, bala ngaa ñëw naan nañ ma may nangam, waa ji nga xam ne wala jëmm ji nga xam ne moom ngay sàkku mu may la nangam, fekkee daa am lu la war ci moom, da ngay def loolee ba àggal, door a séentu li nga xam ne si mooy mu may la wala mu sarax la wala yu mel noonu. Waaye koo xam ne jaamoo sa borom subhanahu wa taala, wax dëgg nag waroon nga nag bañ a sàkku ci moom dara, waaye da nga ko mënta ñàkk ci genn wet. Moo tax ñi nga xam ne jaamuñ Yàlla du tee ñu ngi sàkko ndimbal ci borom bi subhanahu wa taala. Asalullah subhanahu wa taala an yaj'ala alquran alazima rabi'a qulubina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina, innahu wali dhalika wal qadiru alayhi.